وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokki téléspectateur u Tacko TV, ñu ngi leen di nuyoo comme ni ñu leen tàmm di leen nuyoo. Ñu ngi waat fii nga xam ne mooy Ouest Foire. Ñu ñëw nag fa seen na leen jëlal li ngeen xam ne moom moo xew fii ci kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala, jàmbaari Serigne Touba jooju, waaye jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall Lamp jooju. Tey moom lañ ñëw fii jël si li nga xam ne moom la fi ay leeram di gàmmu. Buñ tuddee ku ci mel ne sëñ Aziz Fall Tilala rek, daanaka dañuy tudd ñi ci des ñëpp. Mu mel ne saa su ne noonu la ñu leen koy tàmmalee di leen jëlal gàmm yi nga xam ne moom la kilifa yi di gàmmoo, rawatina gàmmu sëñ Abdourahmane Fall Tilala gi nga xam ne boo dugg see tey ci kër gi rek sa xel day dal. Macha Allah, gis nañ mbokk taalibe yi ñu ngi jóge fu ne di siyaare si ki nga xam ne moom mooy sëriñ Aziz Fall di xalifaam. Kon mu mel ne dañ leen koy toppal rek, ànd ak mbokk taalibe yi, jëlal leen li nga xam ne moo xew fii ci Ouest Foire. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme ni ñu leen koy waxee, ñu ngi fii ci kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala. Ñu ngi fi nga xam ne nag fi la ñuy defaree ñoom ginaar ak yenn yi nga xam ne jóobeen ak njaayeen yi bu ñu ko déggee seen xol dina sedd. Ñu fekk fi mbokk taalibe bi, moom moo taxawu ci yu nu mel. Góor yàlla, maa lay ziar.
Delloo ziar ku baaxee.
Tey ñu ñëw fekk la fii kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala, mu mel ne yow yaa géré li jëm ci wàllum dibi bi. Macha Allah, naka nga ko taxawoo tey?
Ñoo ngi ziar ñëpp, di masawu coono ñëpp, di baalu àq ñëpp ci bis bu sell bi, te leen baalu àq. Di wax ni waaw, liggéey bi de ñun de la yàlla dogal ni ñoo yor waañ wi. Amaana ñoo gën a ndaw ci liggéey bi, waaye saa borom fii la ko dogalee, suñu loxo la ko jaarale. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkal ñëpp nag ci bis bi. Di wax ni waañ waa ngi fi mooy waañu Chérif Tilala. Yàlla boole ñu ci liggéey bi, ñuy liggéey yor wàllu dibi bi, ginaar yeeg yooyu, wàllu bernde daal. Waaw, nekk ci liggéey bi.
Macha Allah, mu mel ne avant may ñëw ci yow, dégg naa fii mooy Tilala dibi de.
Waaw, Tilala Méchoui moo nekk nii. Ñu ne ci di yëngu nag, di ci woo bokk taal bi yëpp, góor yàlla yeeg soxna yeeg ñëpp. Di wax ni tamit Tilala Méchoui pour lépp la, pour gàmmu, màggal, bépp cérémonie boo xam ne nit woote na ko. Waaye nag dañ koo liggéeyee liggéeyu daayira Baye Aziz. Ñu ne ci daayira Baye Aziz, mu nekk mbooloo mu am jom, gaa yi am jom, am fula, bëgg liggéeyal sëriñ bi. Jëwriñ ngeeñ mooy suñu jëwriñ, moo jiite liggéey bi, taxaw ko taxawaay bu am doole. Ñoo ngi sant gaa yi, ñoom jëwriñ Baara, jëwriñ Arona, jëwriñ Alla, jëwriñ Xaadim Jenn. Xam naa coono gee tax sax gaa yi dañuy xaw a xelee xaw a fato, mais gaa yëpp daal, soxna Caaleeg yëpp, soxna yi ne ci daara ji yëpp, di wax ni ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni Tilala Méchoui nag moo ngi nii, lépp lu waay bëgg rek am na fi.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, di leen jaajëfal yéen it seen teewaay, di rafetlu seen liggéey, di sant jëwriñ Baaba it bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéey bi, di wax yàlla nañ ko yàgg a fekkee, yàgg koo tal, yàgg koo mën, mu bañ a nekk suñ mujjantal gàmmu daal. Ñoo ngi siyaar ñëpp.
Amin dooley Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Mu mel ne fii ñu taxaw, comme ni ñu leen ko waxee, fii mooy Tilala Méchoui. Tilala Méchoui moom yaakaar naa ku fi dugg sa xol dina féex. Murid, ziar naa la.
Dolli ziar ku baax.
Tey ñu ñëw fekk la kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala, mu mel ne ci waañ bi lañ la fekk tey, sa taxawaay ci waañ bi.
Ginnaaw yàlla ak yonent bi, di santaat sëñ Tuubaa bu baax, di siyaar ñëpp nag, di sant sama sëriñ bu baax ba Cheikh Sërif Abdourahmane Fall Tilala, di ñaanal, di ko ñaanal yàlla yàlla yokk leeram te taas sa barkeem, di ñaanal suñu sëriñ bi Baye Aziz Fall Tilala mu yàgg fi lool ta ànd ak wér. Waaw, sama taxawaay rek si waañ gi, mun naa la wax ba Sërif Abdourahmane Fall Tilala sunu yaakaar ba moo fi tegoon ba tey ji, taawam bu baax bi di xalifaam Baye Aziz Fall Tilala ñëw tegaat ma si waañ gi, ne ma yow yaay nekk si waañ gi, yaay jiite waañ gi. Ma nekk ko nag Ànd seeg sama gars yi nag, waaw.
Mu mel ne li nga wax mooy sëñ bi bi mu ñëwee daa delloowaat maanaam mbuum ca mboy mboy ga, ndax sëriñ bi moo la fi tegoon, mais sëñ Abdou Aziz bi mu ñëwaatee dafa feddali kóllëre.
Noonu la demee ni nga ko waxee. Ñun nag ñu ànd seeg gars yi rek, sëñ bi nañu yaay, yow yaa nekk si waañ gi, jiiteel waañ gi, muy màggal Touba, di Kazu Rajab, gàmmu du maam Seera Fall, lépp daal la mun a xew daal maa nekk si waañ gi, maay diriger waañ gi.
Mais tey ñu gis ni xéewal yi macha Allah mucc na ayib, lan mooy seen secret?
Sunu secret mooy gëm maam Seera Fall rek, yaakaar sunu waaja rek, Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala, lépp moom la, moo ñu tàggat ci lii. Pour ñuy berne rek la ñuy sant, de leen jël gàtt yi di togg di jox gaay yi rek, loolu rek lañ sant.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Macha Allah, kon nañ leen koy toppalee ba léegi rek, yaakaar naa fi ñu dugg moom macha Allah décoration bi rafet na, waaye fekk nañ fi nag sunu benn mbokk taalibe, moom xëy na dinañu ci gën a indil ay leeral. Murid, maa lay ziar.
Delloo ziar baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk la kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala ci gàmmu gi, waaye am na fu ñu jot a dugg, mais fii moom yaakaar naa beneen côté ci biir kër gi. Tey fii ñu la fekk, bëgg nañ nga indil ñu fi ak leeral, fii mooy fan bërëb bi?
Waaw, bërëb bi mooy bërëbu soldaaru Baye Aziz Fall Tilala yi, muy kuréel goo xam ne mooy kuréel gi njëkk sosu ba sëriñ bi nekkee ci xilaafa gi ba tey. Di ko ñaanal mu yàgg fi, di ko nuyu te di ko ñaanal naal yi mu naal yëpp bëgg ko liggéeyal baayam bu baax bi mu mate ba naal ay naalam, ay naalu boppam. Waaye bërëb bi, comme ni nga ko waxee, mooy bërëbu soldaaru Baye Aziz Fall Tilala yi nga xam ne événement bu am ñoom ñooy boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm dajale ko nu mu toll rek ñu def ci bërëb yu yees yi ngir sëñ bi di fi xéwloo ak ay ganam ak képp ku mën a ànd ak moom ca loola.
Mu mel ne kon bërëb bi suñ déggee li nga waxee mooy sëriñ bi fi lay faral di xéwloo ci gàmmu gi.
Waaw, ci gàmmu gi léegi ci kanam rek incha Allah bu seex yi ziare ba noppi di ngeen gis ni sëriñ bi dina ànd ak képp ku mu am rek ak seex yeeg ñëpp rek. Bu ko defee fii lay xéwloo, bu ko defee ñëpp fekk ko fi, képp ku koy ziar tamit di nga ko fi fekk ci kilifa. Waaw, képp kuy kilifa daal boo ñëwee, boo la ñëwee ci kanam di ngeen fi fekk képp kuy kilifa ànd ak sëriñ bi ngir xéwloo fii.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, waaye nag du day mel ni day yell, maanaam mbooloo lii boo ko gisee da nga xam ne kenn nit def ko, kon day mel ni sant nañu soldat yëpp. Buñ nee soldat yëpp nag dañ ciy jiital Serigne Khadim Fall Tilala, waaye di ci toftal soxna bu xees mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi. Waaye nag dañuy sant soxna Ayda mi nga xam ne gis nañ matériel gi ak taxawaay gi, waaye waxuñu sax matériel gi, waaye yitte gi mu jox liggéey gi rek doy na sëkk ci taxawaay. Waaye di gërëmaat suñu marraine soxna Sofiyatu Mbuub, yitte geeg taxawaay gi ñëpp rek mënuñu lim ndax bu ñu limee dañuy juum, waaye képp ku bokk ci njabootu Tilala rek maanaam xemmanteef ak bëgg gi nga am ci soldat yi gis nañ ko. Yàlla nañ borom bi man tal ak fekkee ba at yii di ñëw ñuy gën a avancé di gën a yokk, ndax sëriñ bi moom tayam gu ne gàccal na démb.
Ni ñu leen ko waxee rek, gis ngeen fii def nañ ba mu baax macha Allah, soldaaru sëñ Abdourahmane Fall Tilala yi ñoo def fii ba mu baax. Waaye ñu toog ak kenn ci soxna yi, moom it mu indil ñu ci ay leeral, ñu waxtaan ak moom. Soxna si, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, ñu ngi lay fay bu baax.
Tey ñu fekk la kër sëñ Abdourahmane Fall Tilala, ñu ñëw gis nañ gàmm gi macha Allah ni mu jégee dayoo, mais ñu dugg bërëb bi ñu dugg macha Allah yees na, gis nañ ni mu mel. Bërëb bi lan mooy seen secret bu bërëb bi mel nii?
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di wax jërëjëf Chérif Abdourahmane Fall Tilala, jërëjëf Chérif Abdourahmane Fall Tilala, jërëjëf Chérif Abdourahmane Fall Tilala, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaanal sëñ Abdou Aziz Fall Tilala bi nga xamante ni moom la Chérif Abdourahmane bàyyee liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko fekkee ay ati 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 at. Béréb bi nag soo ko gisee ni mu mel, wax dëgg Yàlla pour taaral bis bi, ndax ñëpp xam nañ ni guddi Seydina Mohamed loo ci séntu rek war ngaa am lu ëpp loolu. Bu ñu amoon lu ëpp lii incha allahu rabbi dinañ ko def. Kon rafetlu nañ li nga xamante ni moom lañ def nii, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais macha Allah ñu gis xeetu décoration yi am fii nii, boo fi duggee sa xel day dal. Ñu dégg ne sëriñ bi bu jógee ci tànt ba fii lay ñëw xewlu see.
Waaw, fii na xeetu bernde yi rek moo fiy nekk. Ñu fas yéene teral suñu gan yi. Guddi Seydina Mohamed la, kon lu waay def rek du doy. Di sant tamit xale yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñooy kër gi di soldaaru Baye Aziz, ñu leen di sant bu baax a baax. Ñoom lañu, ay jàmbaar lañu.
doon ay jàmbaar
Di sant tamit soxna si nga xam ne moom moo def décor bi, su ma juumulee soxna Aïcha la tudd. Waaw, ñoom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na am lu kawe njortam.
Waaw waaw. Am nga diine Baye Aziz, am nga diine, am nga diine Baye Aziz, am nga diine. Xalifa Tilala Fall Baye may sa gay mi yow laa yaakaare. Waaw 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 waaw. Ah, Serifo Fall, ah, Serifo Fall, eh, Serifo Fall. Naar Fall la ni jooy, waaye naar bu ñuul be moo di Baye Aziz Fall. Waaw waaw, ndeysaan, waaw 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 waaw. Ñun li ñu dund ak li ñu weesu, Sëriñ Tilala Fall moo nu dimbale. Ñun li ñu dund ak li ñu weesu, Baye Aziz Fall moo nu dimbale. Baye Aziz Baye Fall la, rijaalu la, Baye Aziz Fall yaa nu dimbale. Tilala Baye Fall la, Tilala Baye Fall la, Baye Aziz Baye Fall nga, Baye Aziz Baye Fall la, Baye Aziz Baye Fall la, Baye Aziz Baye Fall nga, Baye Aziz Baye Fall la, Baye Aziz Baye Fall la, Baye Aziz Baye Fall la. Sangub Seex Maysa Baye Fall la, sangub Seex Maysa Baye Fall la, sangub Seex Maysa Baye Fall la, Seex Maysa Baye Fall la, Seex Maysa Baye Fall nga, Seex Maysa Baye Fall nga, Baye Maysa Baye Fall la, Baye Maysa Baye Fall nga, Baye Maysa Baye Fall la, Baye Maysa Baye Fall nga, Baye Maysa Baye Fall nga, Seex Maysa Baye Fall nga. Ñun li ñu dund ak li ñu weesu, Baye Aziz Fall moo nu dimbale. Ñun li ñu dund ak li ñu weesu, Baye Aziz Fall moo nu dimbale, moo nu def Baye Fall rijaalu la. Ne leen Baye Aziz yaa nu dimbale. Du la gëm di gëm keneen, du la xam di xam keneen. Baye Aziz Fall yaa nu dimbale. Du la gëm di gëm keneen, du la xam di xam keneen. Baye Aziz Fall yaa nu dimbale. Du la gëm di gëm keneen, xam di xam keneen. Baye Aziz Fall yaa nu dimbale. Tilala Baye Fall, Tilala Baye Fall, Tilala Baye Fall, Tilala Baye Fall, Sëriñ Tilala Baye Fall, Tilala Baye Fall, Tilala Baye Fall, Sëriñ Tilala Baye Fall, Sëriñ Tilala Baye Fall, Sëriñ Tilala Baye Fall. La ilaha illallah. La ilaha.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد